Oh, mais Père Série bi tamit mi ngi dund lu métti. Ah, Père Série bi lii mu def moom si yëgoon, ah, vraiment du ko def, parce que son xoolee mi ngi xool femme bi ay bëtu yërmande, parce que son xoolee mi ngi ko amee. Père Série bi tamit mi ngi dund lu métti. Ah, Père Série bi moom li mu def moom su yëgoon du ko def. Waaw, son xoolee mi ngi toog ak femme bi di waxtaan, mais mi ngi koy xool bëtu yërmande, ah, mi ngi koy xool bëtu ñeewante. Xam naa mi ngi ko naan yow de sa jëkkër bi maa ko faat, mais xamoo ko, mais xamoo ko. Mais nag moom ba tey nanguwu ko wax dëgg, ba tey nanguwu ko wax ni sa jëkkër bi kooku firoon ko man mii la. Mais nag moom day xalaat ni bis bu ko waxee dëgg, femme bi mën na koo takkal ay pot bu boobaa quoi. Xam naa moo tax ba tey nanguwu ko wax dëgg. Mais nag instant bi mi ngi commencé gagner confiance am, femme bi mi ngi koy commencé wóoru, di commencé duggante ak moom. Xam naa nag dafa bëgg mu dem ba gën a xamante ak femme bi, ba femme bi gën a nekk xaritam, mu soog ko wax. Bu boobaa femme bi mën na koo jégal sax néew nii. Mais instant bi nga xam ni xamante wuñ bu baax, xam naa day sóoraale bu baax a baax, ndaxte su ko waxee femme bi, femme bi danaan kon kii band la, kon kii kàccoor la, ñëw ak nii. Mais femme bi ba tey moom tamit dafa waaru si moom, mi ngi naan xam naa kii moom nu ma toppee nii, kii mi ngi may enquête, kii moom nan dafa demee. Mais femme bi ba tey dafa desee comprendre. Mais Père Série bi moom xam na li mu xam nag.